Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ablaj wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warzuqni bijaahihi ahsana al maxraj.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ak képp ko méngoo ak moom. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokki keppaangook salaatu ala nabi yépp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi di muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Téere bu neex boobu nga xam ne sëñ bi da ko def ci salaatu ala nabi, defar ko defarin wu yéeme, te di ci indi ay turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te def ko ay buntu, te def ko ay buntu, tàmbale ko ci alif ba ci yaa. Buntu bu ci ne turu yonent ba ya ca nekk mu indi ko ca. Tur wone mu defar ci ak salaatu ala nabi ba noppit nag ñaan ci. Nga xam ne téere bu ñu nangu la, sëñ bi ñaan na ko ci biir. Wa taqabal kitaabi haada bi jaahi ali, sama téere bii di muqaddamatul xidma nang ko nangu ci barkeb yonent bi, barkeem bu kawe boobu. Kon téere boobu lañ ànd ak yéen, noo ngi woon ak yéen ci buntu alif. Tey la su 46eelu jotaay ak 6, 46e jotaay ci sunu téere bii di muqaddamatul xidma. Nga xam ne sëñ baa ngi ñaan naan nang ma nangul téere bii ba noppi defal ma ko wasila ñeel wasila jëm ci ak njub. Salaatan tataqabbalu biha minni hadha alkitaaba wa tajcaluhu lii biha wasilatan lissawaab. Gis nga, hadha alkitaaba la wax fee mu noon kitaabi hada, fii mu ne hadha alkitaab. Téere bu yéeme la, téere bu neex la, téere bu gànjaru la, téere bu yéeme la, téere la bu gaaw ci nit ki jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg sax gis yonent bi ci lu dul ay nelaw. Téere bi daa bokk ci ay jagleem mooy dafa gaaw lool ci marale nit ki ak yonent bi, nit ki jege yonent bi, gis yonent bi ci gént ak ci lu dul gént, te mooy yàq satan. Dégg nga maanaam waccal kitaabi hada bi jaahi lii xan kadit daarin raxa, na nga def sama téere bi di muqaddamatul xidma ci barke bi yonent bi mu doon sama noflaay wëlif coono yi ñaari kër yi. Kon tey la sun 40eelu jotaay ak 6 ci buntu alif, te buntu alif 80 tur ak 6 ñëw na ca tolloog Allahu wadud. Kon sunu salaatu tey mooy Muhammadil ablaj. Allahuma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin al ablaj wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warsuquni bi jaahi ahsanal maxraj. Salaatu googu lañu fas yéene ànd ak yéen tey, te mooy Muhammadin al ablaj.
Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yow, ànd ak yéen incha allah. Ab laj nag wax nañ ni mooy koo xam ne nii ñaari yéen yi dañoo soree, wala ñu wax ne koo xam ne ñaari yéen mi bu fekkee daa set ci karaw diggante ñaari yéen yi. Am na ñu wax ne al ablaj mooy koo xam ne dafa weex rafet yaatu kanam. Wa xiila al ablaju al abyadul xasanul waasiul wacc, nga xam ne xar kanam gi day yaatu, waaye yëkkoonu fi tuuli wal xasri. Ñu ne léeg-léeg ñu ne diw ablajul wacci. Boo demee ci xadisu Umu Mahbat ba muy melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ablajul wacci mooy yonent bi xar kanamam dafa weex tàll, dafa leer, xar kanam gu belli la am. Ñu ne ab al ablaj mooy koo xam ne diggante ñaari yéenam yi kiiwuñu karaw, ñaari yéenam yi am na lu fa dox. Ñu ne al ablaj mooy koo xam ne xar kanam gi dafa belli, xar kanam gu leer la am, xar kanam gu belli, xar kanam gu leer. Kon gis nga al ablaj mi ngi noonu. Kon mooy xar kanam gu leer, xar kanam gu belli. Kon al ablaj mi ngi noonu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy borom xar kanam gu leer gi, gu belli gi, waaye mooy borom yéen yu rafet yi. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana asijal xawaajib, yéen yi dafa bare woon, amoon na karaw rafet lool. Noonu la ko Umu Mahbat melalee ca xadisu Umu Mahbat. Loolu nag wute nag la Hind Ibnu Abi Haalata indi ci bi muy melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aïsa tamit moom itam ci xadis boo xam ne Albay yàqu nett na ko, te Aïsa bokk na ci ñi gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi dafa nekkoon asijal xaaji bay ni wa kaana ablaju maa baynal xaaji bay ni. Nee na mel ne xaalis sax, xaalis bu set wecc moo nekkoon seen diggante, ci diggante ñaari yéen yi. Seen diggante nag mel ne sidit da ca amoon, sidit goo xam ne bu yonent bi masaan am lu ko naqari lay feeñ. Même Ali Ibnu Abi Talib karamallahu waccu moom itam noonu la mel yonent bi ne axar ab laaj. Kooku yonent bi kon ab laaj la woon, yéen yu rafet la amoon, waaye xar kanam gu belli. Al ablaj mooy inqitaaxu sahril ajabayni bi allaa yakuna baynahuma shahrun yasilu ma baynahuma. Allahu akbar. Yonent bi ku taaru la woon, xar kanam gu leer naññi, xar kanam gu belli leer naññi, moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi xar kanamam dafa taaru woon, kenn melul ne Mustafa ci bind bi ko Yàlla bind. Moo gën a mat ci nit ñi, moo gën a mat bind ci nit ñi, moo gën a rafet bind ci nit ñi, moo gën a mat jikko ci nit ñi, Moo gën a rafet jikko ci nit ñi, moo gën a màgg, gën a rafet jikko. Kenn musta melal lu mel ne yonent bi xar kanam googu nga xam dañ ko daan nuroo rek weer bu toll ci 14 fan ci leeraay wala ab jant. Saxaaba yi daanañ wax ne buñ musaana xool weer ci 14 fan nga xam day leer nañ, buñ ko xoolee, buñ xoolee xar kanam waaw weeru 14 fan, dañ daan xool yonent bi ne moo gën a yonent bi moo gën a rafet sunuy bët ci weer wi. Abubakar Sadiq sax loolu sax la ko melal: aminun Mustafa lil xayri yaddahu ka dawul badri. Xar kanamu yonent bi ci taaram ba, ca belli ga, ca leer ga, ca melom ya nga xam dafa meloon ne jant wala weer moom xar kanam gi. Moo tax Rubi bintu Maawus nee na law ra'aytahu ra'ayta samsa taaliha, soo gisee xar kanamu yonent bi da nga gis mel na jant bi di fenk. Abi Hurayra, an Abi Hurayra radiyallahu anhu nee na maa ra'aytu shay'an ahsana min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ka ana samsa tajri fi wajhi, musuma gis dara lu gën a taaru yonent bi, day mel ne leer xar kanam gi day mel ne jant bi day daw ci kanam gi. Hadis bi Tirmisi netti na ko. Moom la Jaabir Ibnu Samra wax: gis naa yonent bi ci guddi goo xam ne daa leer naññ, mu am lu mu kii yow, waaye daa mel ne may xool weer wi di xool jant, di xool xar kanamu yonent bi. Fa la huwa hindi ahsanu minal xamari, xar kanamu yonent bi moo gën a taaru fa man. Boo demee ci Umu Mahbad moom itam bi yonent bi di gàddaay te jaar ci xaymaam boobu ak la ci xaw xaw fa ba mu koy melal, dana yonent bi kat ab lajul wacci la, xar kanam gi daa belli, xar kanam gi daa leer, daa set, daa leer. Nga xam ne ab lajul wacci foofu mooy tuddu musriqal wacci mu di asan. Moo tax Bara Ibn Hasib nee na yonent bi sallallahu moo gënoon a rafet nit ñëpp kanam, mooy gën a rafet ñëpp bind. Buxaari nett na ko. Kaxab Ibnu Malik loolu la wax, nee na yonent su ma saana bëgg xar kanam gi day leer ba mel ne dogatu weer. Buxaari nett na ko. Jaabir radiyallahu anhu nee na yonent bi xar kanam daa meloon ne jaasi, déedéet sax melutoon na jaasi, daa meloon ne sax jant wala weer. Allahu akbar. Mu ne boo boolee ñett yi nag daa meloon ne jaasi ci guddaay, meloon na weer ci kutëngalu, wala meloon ne jaasi ci melax melaxi. Allahu akbar. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab laj la woon, yéen yu rafet, xar kanam gu rafet, te xam ngeen ne yéen yu rafet ci rafet dafa rafet lool ci xar kanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko saxaabi yi melalee ci bi muy dund, noonu lañ ko melalee ci bam feebaree, feebar bi ko yóbbu. Jël nañ ci Anas nee na saati dafa doxoon ci néeg bi, néegu yonent bi ak jàkka ji. Nee waaye yonent bi mu wuññee kiraay loolu, rido boobu di ko gis ci feebar boobu nga xam ne moo ko yóbbu, mu duñu xool, ñu di ko xool, xar kanam gi di mes na si leer naññi. Hadis bi Buxaari nett na ko. Loolu nag day melal taar bu fés ak xar kanam gu rafet gi ak xar kanam gu set gi, gu leer gi, nga xam dafa boole set ak ab taar ak tin ci bis bi nga xam ne daanaka ci la wàccub liggéey. Kon nag ba muy doon ndaw di wér nu meloon. Moo tax yonent bi sallallahu dafa dund ci teey bi mu wàcc liggéey, moom itam wàcc liggéey ci teey, ni ko Abubakar Sadiq radiyallahu ta'ala anhu waxee: bi abi anta wa ummi tibta hayyan wa mayta. Buxaari net na ko. Xoolal Xasaan Ibnu Saabit mu koy tàgg lu mu wax: wa ahsanu minka lam taru qattu ayni wa ajmalu minka lam talid nisaa. Ku la gën a taaru daal sama bët mosu koo gis, ku la gën a rafet, ku la gën a boo jigéen juru ko. Allahu akbar. Kon yonent bi ab laj la woon, ab taar ak mat ak xay ak leeraayu kanam ci moom la yam, yéen yu rafet ci moom la yam, moom Seydina Muhammad Alayhi salaatu wassalaam. Kenn du moom, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ bi ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al ablaj wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warzuqni bi jaahi ahsanal maxraj. Yonent bi nag kaana waasixul jabin, nekkoon na ku yaatu ab jë, waaye asajul xawaay jib, yéen yu rafet. Waaw, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci diggante ñaari yéen yi amoon na sirit bu fa nekkoon, sirit boo xam nag su ma saana am lu ko naqari ci lañ koy gis. Sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne saxaaba yi daanañ gis sirit googu dox ci diggante ñaari yéen yu rafet, yu jekk, yu taaru. Kenn du Mustafa sallallahu alayhi wa sallama ci jekkaay ba, ca taar ba. Yàlla bindul ku mel ne yonent bi ci taar, ci rafetaay, ci mat, ci belli, ci wegeel, ci matuk melo. Yàlla bind ci lu mel ne kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dafa bind xar kanamu yonent boobu di soppam boobee, bind wa gën a rafet, wa gën a mat. Sun borom moo taaral xar kanamam ga, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko gis ci àddina, gis ko ci àllaaxira, moom xar kanam yonent bi. Yàlla bu mu ñu ëmb fi dunya wa fi àxira. Fa njobaxtalu taar ak rafet nekk, fa la xar kanamu yonent bi nekkoon. Yuusufa la muy taaru taaru, xaajub taar lañ ko jox, jëmmi taar yépp nag yonent bee ko yor. Te kat yonent bi nee na ci xadisu Anas, Yàlla yónniwul ab yonent lu dul mu yor xar kanam gu rafet, baat bu rafet. Waaye nag seen yonent bii moo gën a rafet xar kanam, moo dàq kàddu. Yàlla bu ñu xar kanam gu ump ci àddina ak alaxira, Yàlla bu ñu baat bu ump ci àddina ak alaxira. Xar kanam gu leer guy nës nësi. Allahu akbar. Xar kanam goo xam ne day wuññu njàqare. Kooku mooy al ablaj, yéen yu rafet, yu jekk, yu taaru. Jikko yonent bi, jagleem yi, meloom yi day dolli xol ak cofeel ak màggal, ndax ki nga bëgg, ki bëgg saa yuy fàttaliku ko mu bëgg, teewlu ci xolam taaram ba, rafetaayam ba ak cofeelam day yokk. Moo tax di waxtaane melo yonent bi daf ñuy dolli cofeel, day ful sunu cofeel ak sunu sopp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Allahu akbar. Yàlla bu mu ñu ump ci gis ko ci gént xar kanam googu, Yàlla bu mu ñu ump ci gis ko ci lu dul gént, Yàlla bu mu ñu ump alaxira. La Xasaan wax rek: wa axsanu minka lam taru xattun ayni wa ajmalu minka lam talid nisaau. Ku la gën a rafet, ku la gën a taaru, ku la gën a jekk yow yonent bi, bët musu caa tegu. Ku la gën a rafet, jigéen musu koo jur. Xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xuliqta kama tasha. Dañ laa bind nga set wecc ci bépp défaut, ci bépp xayib. Yow daal daa mel ne dañ laa bindee ne la sopp. Xam nga ku doon bind sa bopp doo ñaaw. Yow nag daa mel ne dañ laa bindee na la soob. Nañ ma bindee nii, nañ ma bindee nii, ka annaka xat xulixta kama tasha. Allahu akbar. Kooku mooy sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, nga xam ne ab lajul wàcci la woon, xar kanam gu belli, xar kanam gu nayyi, xar kanam gu mel ne weer wala mel ni sax ab jant. Yéen yu jekk taaru ne ca diggante ñaari yéen yi ak sirit nekk ca sirit goo xam ne nii su yonent masaana am lu ko naqari ci lay feeñ, te li naqari yonent mooy li naqari Yàlla rek. Allahu akbar, allahu akbar.
Salli ala sayyidina.
ومولانا محمد الأوسط.
Allahu akbar.
وعلى آله وصحبه وارزقني بجاهه.
Allahu akbar.
اللهم صل.
Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci Jazbul Xuloob, ku ma caa dugg fi mu toll nii ba gis na ko yoon na ko Sëñ Tuubaa melalee, sa xol day sedd. Wajhuhu mudawwarun huwa xamisun asaru wa huwa bahiyun asmaru muratilu takalumi ka annama asaxa fi xadil mahtabi ba àgg ci wa dax ko yëj salaam kasrujun fi sulami. Allahu akbar, allahu akbar. Yooyu yëpp danañ ci ñëw.
آله وصحبه وأكرمني بجاهه.
Lépp a ma jekk, gémmiñ gaag, bëñ yaag, tiflit yaag, lépp rek, lépp a taaru. Kooku mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam.
بلا إله إلا الله مع محمد رسول.
Meloom yi nag di ko tudd am na njariñ de.
صلى الله تعالى عليه وسلم.
Di ko tudd,
آمين يا رب العالمين.
di ko teewlu, mën naa dogal nit ki sun borom may ko mu gis ko ci gént. Te yonent bi moo ne koo gis ci gént dana ko gis ci lul ay gént. Man ra'aani fil manaami faqad ra'aani haqqaa fa inna saytaana laa yatamassalu bii.
يا أيها الذين آمنوا.
Ku ma gis ci gént man nga gis, ndax saytaane munta jël sama image. Buxaari nett na ko.
سعديك والخير كله.
Te ku gént yonent bi da nga faatu ci gëm Yàlla, te faaw nga gis yonent bi ci dul ay nelaw, benn bi ngay dund wala bi nga tolloo ci sukuraat.
مصليا على مفتاح خيرين.
Loolu la yonent bi wax: man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqazati. Ku ma gis ci gént da nga ma gis ci lul gént.
وسيلته إليك بهذا الكتاب.
Allahumma arzuqna ruxyata wajhi nabiyika almukarrami fil manaami ala suratihi alhaqiqati. Allahumma arzuqna ruxyata wajhi nabiyika almukarrami fil yaqazati ala suratihi alhaqiqati ya arhamar rahimina.
وسلم عليه.
Kon Yàlla nga julli ci sunu sang,
وهب لي اليوم بجاه
sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne xar kanam gu taaru la yoroon, Yéen yu rafet la yoroon,
كل ما دارين الدرر. اللهم صل
taaru lool, rafet lool, leer lool, di nes nesi, di belli.
إليك في الدارين.
Yàlla nga julli ci moom, sëlmal ci moom ak ñu ñam ak i saabaam, te nag ma wërsëgale ci barkeem ma am ahsanal maxraj, rafetaay génn waay bi gën a rafet.
وحل بجاهه.
Muhammadinil ablaj nag boo ko arrêté 3344 la, 3344. Loolu nag tur Yàlla wii di waaxid 19 boo ko multiplié par 176 moo lay jox loolu. Wala tur yonent wi di Habibu 22 soo ko multiplié par 152 moo lay jox 3344. Wala 38 te mooy wadoodu xayyu nga multiplié ko par 88 moo lay jox 3344. Wala nga jël al ahad, al ahad am alif ak laam, al ahad 44 te tur woowu ñëw na ci xidma, boo ko multiplié par 66 moo lay jox loolu. Ba tey boo jëlee wa yansuruka Allahu nasran hasiisan muy 818 nga yokk ko ci xayyu 18 mu joxale 836. Gis nga 836 boobu boo ko multiplié par 4 moo la jox 3344. Salaatu gi fukki baat la ak juróom benn tolloog bi jaax yi di 80 xaraf, 80 araf. Salaatu gi ku koy saxoo di ko sikkar, situation boo nekk lum critique, lum doy waar doy waar, da nga ci am génn waay bu gën a rafet. Xat-xat yoo nekk da nga ca génn. Moom salaatu gi kum neex di ko sikkar 16, kum neex di ko sikkar 80 fois, kum neex di ko sikkar 67, tolloog Muhammadinil ablaj. Kum neex di ko sikkar a tolloog al ablaj, tolloog al ablaj 67. Kum neex di ko sikkar Muhammadinil ablaj, soo boolee 92 plus 67 lam lay jox. Kum neexit nga di ko sikkar moom salaatu Muhammadinil ablaj. Kum neex di ko sikkar 119, su ma jumul yaakaar naa mooy tolloog Muhammadinil ablaj, 92 plus 67. Soo jëlee 2 plus 7 moo lay jox 9. Nga jël 9 plus 1 moo lay jox
إليك محمد البليغ وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه من ذوي النصيحة والتبليغ.
10. 9 plus 6 moo lay jox 15.
على سيدنا
159.
ووسيلتنا
9 plus 6 15 la. Kon 159, 159 mooy tolloog Muhammadinil ablaj.
وسلم عليه
Comme neex nga di ko sikkar lim boobu 159.
اللهم صل على
Comme neex it nga di ko sikkar 3344.
ومولانا وسيلتنا إليك
Situation boo nekk, lum xat-xat, lum critique critique, nga sikkar ko lim boobu, sun borom génn la ci. Kon mbokk yi, mën nañu yem fii ba jataay bi di ñëw, ñu ñëw ak yéen ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla bu nu xar kanamu yonent bi ump ci àddina, Yàlla bu ñu ump ci àlaxira. Neexaayu kàddam googu bu mu ñu ump àddina, bu mu ñu ump ci àlaxira. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك محمد البارع وسلم عليه وعلى آله وصحبه وابلي بجاهه أن أستقيم وأسارع.